Lay gis.
Dëgg la, gëj nañu gisante moom.
Mais sinon yaa ngi si jàmm baax rek.
Maa ngi ci jàmm bi moo tax mooy loolu daal.
Exactement, mais yow sax au moins sax boo fi jaaree des fois nga ñëw seetu ñu sax.
Non, bu wax dara, dama yenn fi ma Noonu lay def.
Ah bon? Yaa wax loolu de.
Ii, maa ko wax.
Ah bon?
Yenn fi lay def.
Mais ani sama xarit bi Matar?
Matar mi ngi fa, kër ga laa ko bàyyi.
Mi si jàmm rek.
Waaw, mi ngi ci jàmm.
Mais xam naa temps yi dina am temps, mais su ma amee temps dinaa ñëw seet si la incha allah. Waa kay, rafet na.
Waaw, mbaa damay yenn rek.
Ah, incha allah, bu soobee Yàlla.
Ok.
Bu wax dara yow.
Ok.
Waa kay, rafet na.
Tey fii la may fekk. Danga xam tey lépp dëgg la. Boo tàggoo dee liggéey rek, soo ñëwee rek jàdd ji si xale jigéen ñi, dina leer tey, lépp dina leer.
Eh, bébé d'amour. D'amour. Mon cœur. Mais attends, yow kañ laa daa wax bébé te daa wax sama yëf? Te nu ma bëgg a teeroo tey aussi tamit bébé. Mais attends, mais vous perdez la tête yow. Mais mën nga dóor yow. Lan moo xew?
Xamoo lan moo xew?
Explique ma mën a comprendre.
Ooy, soo fi tàggoo liggéey, soo demee taxawaat si mbedd mi di taxaw ay xale jigéen.
Yan xale yu jigéen? Da ngaa gis ma taxaw fii benn xale bu jigéen?
Maa ko gis, moo tax moo def la lii.
Kañ?
Tay ba ngay wàcc.
Mais si je me trompe pas, mooy ku ma dajeeg si mbedd bi.
Xaw ma. Lii tey dëkk bi seer na. Waa kii du sama yëf. Kii daal léegi miin na su tàggee liggéey rek taxaw si mbedd mi ak xale yu jigéen ñi fii. Kii daal du ma ko wax dara ba mu egg si biir kër gi ak baraayam xasaw bi. Kii daal du ma ko wax dara. ba mu fekk si biir Xaw ma.
Mais si je me trompe pas, mooy ku ma dajeeg si mbedd bi. Mais kooku jabar Matar la, sama xarit la.
Jabaru Matar, jabaru kii la. Bu tàggoo liggéey daal, liggéey wàcc, bu la soxlaa na ñëw fekk si biir kër gi.
D'accord, mais comme que nii la yow dinaa ko lijjanti ak yow ba mu leer naa ñëw da nga xam ne lépp dëgg la man ngay door yow.
Boo raw boo defaatee leneen ma def la lu raw dóor.
Est-ce que xam nga maa si jëkkër maa lay yilif?
Eh, jëkkër balan yu doxaan du fi amee. Sama maa fi du toog sax ngay nekk di doxaan ak lii. Maa ngi jóg jël sama bagage wàcc la fii yow sax.
Mais attends bébé, foo jëm?
Maa ngi dem.
Mais toi aussi. Mais attends, foo jëm toi aussi?
Bàyyi ma dem ndax mënoo maa téye.
Waaw, kay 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 nga demee aussi ak histoire bu ndaw bi. Yow umpaloo ne man bëgguma kenn ku dul yow. Donc su ma gisee ngay réagir nii daf may jaaxal. Bañ sax ba man su may liggéey sama xel ak sama xol si yow rek lay nekk. Bébé, dama bëgg nga xam ni bëgguma kenn ku dul yow. Sans toi man du ma dund. Kon donc boo demee bàyyi ma bébé, man nan lay def? Oumy, pour te dire la vérité, la lune, le soleil, même les étoiles peuvent témoigner tous mes sentiments envers toi. Kon donc ku la bàyyi nga génn. Bébé, pour te dire la vérité, je t'aime et je t'aime que toi.
Sama yëf, li nga wax lépp dëgg la, waaye yii yëpp ngay gis may def, bëgg la rek moo ko waral, parce que ku bëgg fiir, te su ma gisee ngay taxawal beneen jigéen sama xel day ñaaw, loolu dong moo tax. Waaye jàppal na maa yow ba ñu gone la woon ba tey, kon loolu dara mënu ko war a mën a dindi. Dégg naa dootu amati.
Exactement, yow xam nga ne man bëgguma kenn ku dul yow. Bëgg nga xam ni man yow laa bëgg, yow laa miin. Ngelawaay bul ma sori. Asamaan si lu mu yaayaa lu dul sa biddiw du ma xam fu ma nekk. Bébé, je t'aime et je t'aimerai pour toujours. Tamit waa jege sañuy waxtaan dafa as tamit.
Waa sama mbéj mu man de saf na de.
Mais saf na, mais amul problème, yow loo ma def neex na ma.
Waaye nag ni ma la ko mbéjee nu saf moom. Nu laa koy defaraatee ba mu neex.
Ah bon?
Oui.
Ok, ay bébé.
Doole mbëggeel xaajul si yow, bàyyil fi nga téye Leewtoo su yàggee njël bi ñaaw. Maag yow sekkuñ bàyyante, man ak yow sekkuñ bàyyante. Du ci man, du ci yow, xooli ñoo ko décidé. Sekkuñu bàyyante, xooli ñooy décidé. Man ak yow sekkuñ bàyyante, du ci man, du ci.